Waaye nekkatuñu ci réewu droit, ndax ab citoyen sénégalais boo xam ne amul benn interdiction bu ko frappé, nga ne du génn këram, amul sañ-sañu génn këram dem njabootam bu ñu waree génn. Gis ngeen, dama obligé accompagner sama soxna ba fii. Léegi la sama bon bi jóge marché, waaye dañoo bañ taxi bi dugg, jàppale ko pour ñu dugal bagage yi. Loolu nag panique la rek, parce que ku ñu ne da ngay manifester, nga ne du ñu manifester. Xam ngeen lii ñu déployé tey ci ay moyens pour ne dañuy tere manifestation am. Bu ñu bàyyoon manifestation bi, lu gën a néew loolu la leen di jaral. Waaye ñàkk gis-gis ak ñàkk xam-xam ak dëkkee ci panique, jox la réew ñu ne la defaral, doxalal yoon, doxaloo yoon, ba mbir mi war laa dab nga affolé. Dinañ ñëwaat sax fan yi ci wax leen li tax Macky Sall tey mu tiit tiit gi mu tiit te mu jara ko bakkanam plutôt que ñàkk nguur gi, parce que moom xam na li mu def. Dinañ leen ci jox ay firnde yu leer a leer a leer, moom ak li ñu ko wër. Loolu mooy li xew Sénégal. Dafa jot nag Sénégalais yi xam ni bu dee jàpp nañ ni caaxaan ak voté ak dem urne moo fi jëlee Macky Sall, dañuy nax suñu bopp. Il faut ñu won Macky Sall ni moomul réew mi, donn ko ci ay waajuram. Niñ ko ko joxe woon noonu dañ ko bëggee mu delloo ko nit ñi. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Merci.